بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen inshaa Allahu taala ci sunu bind boobi di tafsir bi ñu mujj tafsir. Ñi ngi tàmbali woon Suratul Ahqaaf. Suratul Ahqaaf yemoon ci laaya 9. Tey ñu war a tàmbale ci laaya 10 insha Allahu taala. Sun Borom tabaraka wa taala di wax ni: qul araaytum in kaana min indillahi wa kafartum bih wa shahida shahidu min bani israila ala mithlih fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Yàlla suñ Borom nee na: qul, waxal, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, araaytum, xanaa du ngeen ma xabaar, araaytum, xanaa gisoo leen, araaytum, ndax du ngeen ma xabaar. Ñan lay waxal? Ñi nga xam ne ay yéefar lañ, gëmuñu Alquranul Karim. Ñooñu la ko Yàlla ne ko wax leen ni leen: xanaa du ngeen ma wax ni in kaana, su fekkee dafa nekk lan, su fekkee lan moo nekk Alquran ji, su fekkee dafa nekk min indillahi, lu jógee ci Yàlla, su fekkee Alquran ji daa jógee ci Yàlla, te nag ci Yàlla la jógee. Laaj na de, dafa laaj ne ndax du ngeen ma wax ni su fekkee Alquran ji ci Yàlla la jógee, te ci Yàlla la jógee nag. Waaye laaj bi fa mu jëm, su amee tontu rek ñi gëmul Alquran daañ am gàcc. Su fekkee Alquran ji daa jóge ci Yàlla, wa kafartum, ngeen weddi ko yéen ñii may waxal. Su Alquran ji jóge ci Yàlla ngeen weddi ko yéen, wa shahida, mu seede, shahidun, aji seede ji, min bani israila, mu bokk ca waa banu Israil, ala mislihi, ci lu mel ne Alquran ji, maanaam mu seedeel Alquran ji lu mel ne moom. Ba noppi nag fa amana, mu gëm ko. Seede na lu mel ne Alquran ji ci Alquran ji, ba mu ko seede ba noppi nag mu gëm ko. Waaye nag ba mu ko gëmee, wastakbartum, yéen ngeen weddi Alquran. Alquran ji su fekkee ci Yàlla la jógee, yéen yéefari Màkka yi ngeen weddi Alquran. Am koo xam ni ma nga bokk ca waa banu Israil ñëw di seede ci Alquran ci leneen lu mel ne moom, di ko seedeel, di ko dëggal. Ba mu ko seedee ba àggal, daa di koy gëm. Waaye nag yéen ngeen xam ne li mu wax dëgg la, waaye nag ngeen rëy rëylu, wastakbartum, ngeen rëy rëylu lànk bañ a gëm ba tey. Su boobaa kon luy xew? Kon ay tooñkat ngeen di doon, ndax weddi ngeen Alquran. Am na ku ñëw gën leen a xam fuuf fuuf fuuf, xamoon lu mel ne Alquran, seede Alquran jii ni dëgg la lu wér, ndax am na lu fu meloon ni moom. Waaye ba mu ko seedee ba noppi moom mu gëm ko nag. Ba tey yéen ngeen des ci ñàkk a gëm, mooy rëy rëylu. Kon de ay tooñkat ngeen yu bir. Moo tax Yàlla nekk mu ni Inna Allaha, niki Yàlla, laa yahdi, du jubal mukk, alqawma zalimin, nit ña nga xam ne ay tooñkat lañ. Yàlla du leen jubal parce que ay tooñkat lañ. Léegi nag laay ji, lu tax mu demee nii, lu tax mu tëddee nii? Kan mooy seede? Kan mooy seede ba noppi gëm? Kan la kooku? Kum doon kooku? Ñu ni benn saxaaba la boo xam ni mu ngi tuddoon Abdullahi Ibnu Salaam. Laay ji ci Abdullahi Ibnu Salaam la wàccoon. Léegi nag pour ñu comprendre laay ji dëgg ak ni mu tëddee, dañuy xam kan mooy Abdullahi Ibnu Salaam ba noppi. Kan mooy kooku? Abdullahi Ibnu Salaam yahud la woon, bokkoon ci seeni boromi xam-xam, bokkoon ci ñi gënoon a xam téeréeb Tawraat ba ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bokkoon ci ñi gënoon a baax ca jamono jooja ca ñoom. Keroog bi mu déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di woote alquran, di woote ni Yàlla kenn la, alquran dikk na, Abdullah Ibnu Salaam moomu ci la commencé di gëstu téere boobu ca la jot a wàcc ca jamono jooja, di gëstu it ay waxam moom yonent bi, di gëstu ay demakam demam ak i dikkam. Bi mu demee ba xam ne nag kii mooy yonent bi Muusa doon wax dana ñëw, lii muy jàngale mooy alquran ji mu waxoon ni day ñëw teguwaat ci Tawraat, moom ci la décidé pour dem gëm yonent bi alayhi salatu salaam pour tuub. Keroog bi mu ñëwee di tuub, dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: damaa ñëw ngir tuub, waaye nag damaa bëgg nga dem laaj sama waa dëkk man maay kan ba noppi. Laaj leen ñu wax la man maay kan ba noppi, ba nga xam ma, ma doog a tuub. Abdullah ibn Salaam, yonent bi alayhi salaatu salaam génn di laajte ci kii mooy kan. Booba tuddagul Abdullah ibn Salaam, booba Alxusayn la tudd. Boo toppee silsilaam, ñu ne mi ngi bokk ci njabootu yonent Yàlla Yuusuf. Kan moo ko tuddee Abdullah Ibnu Salaam? Yonent bi moo ko tuddee keroog ba muy tuub. Bi yonent bi génne di laajte lan ngeen xam ci waa ji, waa dëkk ba dañ ni ko kii day moo ëpp xam-xam ca dëkk ba te moo ñu gën fuuf, gën ñoo xam téere Tawraat. Ba tey ni ko baayam it moo ëppoon xam-xam ci jamonoom, gënoon a xam téere Tawraat ca jamono jooja, gënoon caa baax. Kon kii ku baax la. Ba loola amee, ci la Abdullahi Ibnu Salaam ñëw tuub ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bañ xamee mooy kan ba noppi. Kon kooku ku xamoon téere Tawraat la, xamoon lu yonent Yàlla Muusa doon jàngale. Looloo tax Yàlla nag mu ni gannaaw ba mu wàccee alquran ngeen weddi ko. Abdullah Ibnu Salaam mi nga xam ne xamoon na téere Tawraat bu baax, mokkaloon ko, su bu seedee ci alquran ji lu mel ne loolee ba noppi gëm ko, kon yéen war ngeen ko mën a gëm. Moom Abdullah Ibnu Salaam ci boppam da daan toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan wax naan: wallahi alladi laa ilaha gayruhu inni, wallahi alladi laa ilaha gayruhu inni la uqinu bi anna Muhammadan rasulun min indillah akthara min yaqini ala anna hadha alwalada ibni. Da daan wax ni maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom Yàlla, maa ngi waat ci Yàlla ni Muhammad yonent la bu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala. Noonu ma ko seedee tam wér ma nag nu ko raw, maanaam ni ma gëmee ni kii sama doom la, boobu doomam mu ngi toog, mu ni ni ma gëmee yaqiin ni kii sama doom la, nu ko raw laa gëmee ni yonent Muhammad yonent la bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Li anni laa a'lamu maada ahdathat nisaau baadi. Loolu la daan wax, ndax wér na ma ni Muhammad, yonent Yàlla Muusa déclaré woon na ni kat dana ñëw Mooy yonent bi mujj ci yonente yi. Yàlla déclaré woon na ko ci téereb Tawraat, ma xam ko, kon kii wér na ma ne ci Yàlla la jóge. Dégg nga ko, Abdullah Ibnu Salaam, lu tax Yàlla ni bu seedee war nañ koo mën a gëm? Yàlla daa seede woon ci moom ak ñi tuuboon ànd ak moom. Yàlla mu ni woon laysu sawaa. Déglu bu baax. Min ahlil kitaabi ummatun qaimatun yatluuna ayati llahi ana allayli wa hum yasjuduun yuminuuna billahi wal yawmil axir. Yàlla daf ni bokk na ci waa ahlul kitaab yi ñi nga xam ni kat ba ñu tuubee dañoo nekkoon ñu jub xocc, gëmoon Yàlla, gëm yonentam alayhi salaatu wassalaam, doon jàng téere bii di Alquranul Karim guddeeg bëccëg, doonoon ay jullikat, ay sujjootkat, doonoon ñu baax. Yàlla teg ci mu ni yuminuuna billahi wal yawmil axir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Ñu nekkoon ñoo xam ne ñu gëmoon Yàlla lañ, gëm yowmal qiyaam, daan digle lu baax, daan tere lu bon. Wa yusaari'una fil xayraat wa ulaika min as-saalihin, daan njëkkante lu baax. Yàlla mu ni maa ngi seede ni ñoo ñii day bokkoon na ci ñu baaxoon ña lool lool lool. Aaya boobi ci Abdullahi Ibnu Salaam la wàccoon ak ñi tuuboon ànd ak moom. Yàlla di seede ni ñoom day ñu gëmoon Yàlla lañ dëgg, juboon xocc, gëmoon yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon ku mel nii Yàlla seedeel, bu seedee ci Alquran ni dëgg la, wér na taman gëm naa ko, war nañoo mën a gëm ànd ak moom Alquranul Karim. Loolu la Yàlla bëgg a wax ci aaya ji. Maa mi ngi leer. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni yahud yi day ñu mel ne que Abdullah Ibnu Salaam mii bu amoon lu mel ne moom fukk fukk bu ko ci amoon rek ñu ma gëm, konoon yahud yépp gëm ma, ndax xam nañ ki gëm mooy kat. Law amana bi ashratu min al yahudi la amana bi al yahudu. Bu ma fukki yahud gëmoon rek yu mel ne Abdullah Ibnu Salaam, konoon yahud yépp gëm ma. Loolu nag seede su rëy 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 la ci Abdullah Ibnu Salaam radiyallahu anhu. Kon ku mel noonu bu seedee ni Alquran ji ci Yàlla la jógee ba noppi gëm ko nag, di ko jëfee, di ca digle, kon war nañoo mën a ànd ak moom gëm ni Alquran dëgg la. Waaye nag su fekkee lànk nañ loolu, Yàlla mu ni kon ay tooñkat ngeen, te inna Allaha, neka Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma zalimin, nit ña nga xam ni way tooñkat lañ. Yàlla nag mu teg ca mu ni wa qaala, wax na, alladina, ña nga xam ni kafaru, weddi nañu Yàlla, ña nga xam ni weddi nañu Yàlla kat nee nañ lilladina amanu, wax nañ ña nga xam ni gëm nañ Yàlla. Maanaam ñi weddi Alquran, weddi Yàlla, ñoo doon wax ñi gëmoon Yàlla, gëm Alquran. Lan lañ leen wax? Ñu ni leen law kaana, bu fekkoon ni dafa nekk lan Alquran. Déggal yëfar yi li ñuy wax rek, nee nañ law kaana, bu fekkoon dafa nekk moom Alquran ji, bu doon daa nekk xayran, lu baax. Kon ñi ngi tàmbali sabote de. Alquran booy sikk sàkka lu baax la am baaxul rek, yaa ngi sabote. Ñu ni su fekkoon ni Alquran daa nekkoon aw yiw, daa nekkoon lu baax, daa nekkoon dëgg, maanaam yonent bi Alquran ji mi woote bu doon dëgg, bu doon lu baax, bu doon yiw la, kon day maa sabaquuna, ñoom ñii duñ ñu ca jiitu ñun. Ñan la? Mooy saxaaba yi. Xam nga saxaaba yi njëkk a topp yonent bi dañoo nekkoon ñu néewoon doole lool, maanaam amuñu woon daanaka famille bu dëgër, amuñu woon koom-koomu àdduna, daanaka sonnoon lool. Teg ci nag ñu di leen wooye al arzaluun, ña gënoon a doye di, ñi gën a waye di. Waaye nag waye di ci pas-pasu doomu aadama yi, waaye nag dëgër këcc ca Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bañ leen daan wax naan gëm leen Yàlla, topp leen Yàlla, dañ naan anuminu kama amana sufahaau, ndax ñun dañuy gëm Yàlla comme ni ko dof yi gëmee. Ñan la ñuy wax dof yi? Ñooy saxaaba yi. Nee na ñooy dof yi.
Yàlla nag mu ni ala innahum humu sufahaau walakin la ya'lamun. Ñoom ñoo ñii di jiñ saxaaba yi dof, ñoom nag ñooy dof yi dëgg, waaye nag dañoo xamul ni ñoom ay dof lañ. Moo tax yéefar yi dañ naan bu fekkoon alquran dëgg la, konoon ñi nga xam ne amuñu dara, xamuñ dara, duñ ñu jiitu ci lu baax lii. Ndax ñoom liñ gëm mooy ñoom ñooy intellectuel yi, ñooy borom xam-xam yi, ñooy borom daraja yi, ñooy borom yax yu rëy yi. Ñoom nag nee nañ borom yax bu rëy moo ëpp xel ku amul yax bu rëy, intellectuel moo ëpp xel ku dul intellectuel. Waaye nag, aleykum salaam, aleykum salaam. Waaye nag intellectuel àggul ci alquran, àggul ci hadis. Intellectuel àggul ci alquran. Alquran la fa yegg mooy waxi Yàlla ji ak waxi yonent bi lam wax. Intellectuel bu indi xalaatam, léegi rek ñu indi seeni xalaat ñëw teg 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 ba mu jekk, fekk nag loolu dara du ci wir, dara wirut ci. Kon bu doon xel dong la, kon ñoom ñooy gëm, waaye du xel, waxi Yàlla la ak gëm ko ak topp ko la. Yenn saa yi nga wax ba àggal ni Yàlla nee na, wala nga ne yonent bi nee na, wala sax ngay jëf lislaam, benn intellectuel taxaw fële naan ah ñii dañoo dof, li ñuy wax ni Yàlla waxu ko, lii xam nga lii mënta nekk quoi, parce que nangam sangam, commencé expliquer nag, indi seeni argument teg. Fekk argument yi ñuy teg seen xalaatu bopp la, mais xamuñ ni l'islam du xalaat, alquran du argument, du xalaat boo xam ni nit a koy teg ba mu leer mu indi ko. Déedéet, waxi Yàlla la subhanahu wa taala ak waxi yonentam. Dégg gëm topp, dégg gëm topp la. Moo tax nag ñoom ñu ni comme ñun ñooy borom daraja yi, ñooy borom am-am yi, ñooy borom xel yi, bu fekkoon alquran dëgg la kon kenn du ñu ci jiitu. Waaye booba lañ xamul dara nag, parce que ñoom dañoo jàpp ne saxaaba yi ay dof lañ. Moo tax lu saxaaba yi gëm duñ ko gëm. Anu uminu kama amana sufaha. Waaye nag Yàlla mu ni déedéet, yéen ñi nga xam ne yéenay woote seen bopp intellectuel, yéenay dof yi. Ala innahum humu sufaha. Bi loolu amee ñu ni duñu gëm parce que bu doon lu baax la kenn duñu ci njëkk. Waaye nag loolu yëpp ay teg xel la kese. Da ngaa gëmut Yàlla, gëmoo alquran, ba kaawutal lay kese, loolu dong la. Waaye fii teg xel amut fi, parce que alquran ak hadis amul teg xel. Da ngay dégg Yàlla ko wax nga topp nga gëm. Waaye nag Yàlla mu ni wa id lam yahtadu, ñoom day donte nag gëmuñu, donte jubuñ. Xam nga boo gëmul ba pare bàyyi baax na, yaa xam sa digg ak sa Yàlla la. Waaye yow gëmoo ba noppi nag, fa sa yaquluuna, ñuy wax ni haada lii, maanaam alquran ji. Xam nga ñoom gëmuñu, waaye ñu ngi propagande pour kenn bañ a gëm alquran. Ñiy wër ci dëkk bi naan haada lii ifkun, ay duur la, xadimun yu yàgg. Duur, duur mooy fen. Waaye nag différence am na, wuute diggante fen ak duur. Ñoom yéefar yi dañ daan wër ci dëkk bi naan alquran ji Yàlla wàccee, Muhammad di ko jàngal saxaaba yi, ay duuri kese la, ay duur, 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 ay duuri kese la, du dëgg, dara wérut. Ñoom loolu la ñuy wax. Léegi nag lan mooy duur ak luy fen? Duur moo gën a metti fen. Fen mën ngaa dégg benn affaire nga ñëw di ko nettali, waaye nag nga soppi am bi ni mu amee, nga changé ko. Nga ni sa waaykat moo def nangam, fekk dëgg la def na, waaye nag li nga wax defu ko, waaye nag def na. Loolu moom mooy fen. Waaye lan mooy duur? Duur mooy loo xam ne amul dara, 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 amul fenn, nga xalaat ko rek, xalaat ko ba mu jekk rek nga ñëw teg ne am na. Loolu mooy duur. Xam nga ñaar yëpp fen la, waaye bii moo gën a rëy. Moo tax keroog ba ñu tuumaalee yaa Aïcha loo xam ne amul fenn, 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 taxul fenn, Yàlla baatum ifk la jëfandikoo, al ifk. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun. Mu ne lawla id sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkum mubin. Boo déggee ñun la ifk mooy lu amul fenn, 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 waa ji bëgg koo créé ba amal ko. Moo tax yéefar yi ñu ne alxuraan ji amul, ay ifk la, ay dóor dong la. Fekk déedéet, du ay dóor nag, lu am la, mi ngi nii, Yàlla wax ko, yonentam woote ko. Léegi nag am na luy dëggal alquran. Moo tax suñu borom teg ca mu ni wa min qablihi, Wa min qablihi, lu jiitu woon alquran ji, lu ko jiitu woon, ndax alquran njëkku fi ci ay téere. La fi jiitu woon alquran, kitaabu Muusa, mooy téere yonent Yàlla Muusa ba. Lu fi njëkkoon alquran kat aboon na, muy lan? Muy kitaabu Muusa, téere yonent Yàlla Muusa ba. Muy ban téere? Tawraat. Kon Tawraat moo fi njëkkoon alquran. Waaye nag lu Tawraat nekkee woon fii, imaaman, mu nekkoon luy gindee. Xam nga al imaamu mooy njiit, imaam. Waaye imaaman muy gindee. Kan lay gindi? Mooy képp koo xam ne xamul. Ku xamul rek, Tawraat dala doon gindi ba nga xam, ba mu teg la ciw yoon. Waaye nag wa rahmatan, Tawraat nekkoon yërmande ci képp koo xam ne gëmoon na Tawraat, toppoon Tawraat. Noonu la Tawraat mel. Te imaaman wa rahmatan mooy alquran rek, hudan wa nuuran. Alquran noonu la mel. Kon Tawraat moo fi jiitu alquran, te li Tawraat doon wax di ko woote dong la alquran jii doon woote. Dégg nga ko? Kon loolu mooy lan? Yàlla tagg na Tawraat pour lan? Dëggale ko alquranul karim. Moo tax Yàlla suñu borom mu ni nañu ànd ñun ñëpp gëm mboolem téere yi ñu wàcce. Daa di seede ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni: amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Nee na yonent bi Yàlla bi day gëm na li ko Yàlla wàcce ci moom muy alquran, waaye nag gëm na Yàlla moom yonent bi. Ñi gëmoon Yàlla it ànd ak moom gëm, ànd ak moom gëm alquran, gëm Yàlla. Wa malaikatihi, ànd ak moom gëm malaaka yi. Wa kutubihi, ànd ak moom gëm téere yi Yàlla wàcce yépp. Kon téere yi mboolem Yàlla yi mu wàccee dañ koy gëm, muy Tawraat, Injil, Zabur ak alquran, dañ koy gëm, ndax Yàlla moo bokk wax yépp. Lan moo tax? Ndax Yàlla moo ñu digal ñu gëm ko. Xam nga seede na ne yonent bi gëmoon na ko ak ñi mu àndal, waaye nag am na foo xam ne daa wax ni nañu ko gëm. Yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi. Aminu billah, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen gëm Yàlla, gëm yonentam alayhi salaatu wassalaam, gëm téere bi Yàlla wàccee ci yonentam bii muy alquranul karim, na ngeen ko gëm. Waaye nag yemut ca, mu ni wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri. Wala maa ngi tëb. Yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi, ak téere bi nga xam ni Yàlla wàcce na ko ci yonentam alayhi salaatu wassalaam. Wal kitaabi alladi anzala min qablu, wal kitaabi alladi anzala min qablu. Waaye nag ngeen gëm téere yi nga xam ne Yàlla wàccee na ko lu jiitu woon ci alquranul karim ji. Waaye nag lu mu ca teg, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Nee na nag képp koo xam ne weddi na Yàlla, weddi yonentam yi, weddi malaaka yi, weddi téere yi, nee na réer na réer gu bir, réer gu sore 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 sore. Dégg nga ko? Kon aay boobu mooy bi leer naññ ci Yàlla nee na nañu gëm Yàlla, gëm alquran, gëm yeneen téere yi Yàlla wàcce woon. Aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi anzala ala rasulihi wal kitaabi alladi anzala min qabl, ak téere yi nga xam ne wàcce woon na ko lu ko jiitu woon. Léegi nag Tawraat lan moo ñuy xamal ni ci la bokk, ak lan moo ñuy xamal ni dañ ko war a gëm moom it? Yàlla nee na inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuurun. Nee na wàcce nañu Tawraat ci yonent Yàlla Muusa, muy ak njub ak ku leer, te loolu mooy alquran rek. Kon Tawraat ak alquran benn la, hudan wa nuur. Tawraat lu mu doon def? Yaxkumu biha annabiyuuna alladina aslamu lilladina haadu warrabbaniyuuna wal ahbaaru bima stuxfidu. Nee na alquran, Tawraat ji hudan, njub la ak leer yoo xam ne dafay atte, te yonent yi fi nekkoon ci lañ doon atte woo.
Ak borom xam-xam yi ak ña nga xam ni ay fóore lañu. Bima stuxfidu min kitaabillah wa kaanu alayhi shuhada fala taxshaw nnaasa waxshawun wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kon loolu mooy Tawraat. Léegi nag sunu borom mu ni wa haada lii, kon wax na ci Tawraat ba àggal, nee na Tawraat day gindee képp koo xam ne ku réer la, waaye nag di yërmande ci képp koo xam ne topp na ko ba noppi ànd ci li Tawraat wax, gëm ko. Yàlla nag dikkaat ci Alquran mu ni wa haada lii, maanaam téere bii di Alquran, kitaabun ab téere la boo xam ni musaddiqun dafay dëggal. Nan lay dëggal? Mooy li yonent Yàlla Muusa doon wax, loolu la yonent Yàlla Muhammad di wax. Léegi su fekkee Sow, Oustaz Sow daa wax ni fii ak 6h30, fii ak 6h30 oto mburu bi dana ñëw. Ñu dema dema dem ba 6h30 oto mburu bi ñëw. Léegi oto mburu bi lu mu def ci waxi Oustaz Sow ji? Dakaa dëggal. Kon ñëw oto mburu bi ci 6h30 mooy ni Oustaz Sow wax na dëgg. Comprendre li ma la wax? Nee na suba ci alxames ji daañu rendi xar ci daara ji. Suba jot alxames ñu rendi xar ci daara ji. Kon xar mii ñu rendi ci daara ji mooy wane ne lañ waxoon démb dëgg la. Kon bu yonent Yàlla Muusa ne dina am yonent bu ñëw ci mujj jamono, dana wax wax ju wér ju jóge ci Yàlla muy Alquranul Karim, dana woote ne Yàlla kenn la, su boobaa da ngeen ko topp, Muhammad la. Ñu dema dem ba mu yàgg mu am ku ñëw tudd Muhammad di wax naan Yàlla kenn la, di jàngale ab téere ñu ni Alquran la. Kon Alquran ji lan la? Alquran ji day dëggal waxi yonent Yàlla Muusa ja. Moo tax Yàlla mu ni wa haada lii kitaabun ab téere la boo xam ne musaddiqun luy dëggal la nag ci li fi awoon, mooy téere yi fi jaaroon. Waaye nag moom Alquran lisaanan mu nekk kàllaama joo xam ni arabiyan ci arab lañ ko wax. Alquran ji ci arab lañ ko wax, ndax xëy na téere yu njëkk yi xaw ma ci ban làkk la ko Yàlla wax, waaye Alquran moom ci arab la ko Yàlla wax. Waaye nag bàyyi leen xel ni Yàlla moo waxoon ni yonent bu ma mas a yónni rek, fa ma ko yónni ca waa dëkk ba la ñuy wax kooka loolu lay wax. Maanaam yonent Yàlla Muusa bu ko Yàlla yónni woon ca séeréer ya, kon xam leen ne yonent Yàlla Muusa séeréer la. Bu dee ca pël yi la ko Yàlla yónni woon, kon pël la. Yonent Yàlla Muhammad ci nit ñépp la ko Yàlla yónni, waaye nag ca waa arab ya la juddoo, kon arab la. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Yónniw ma benn yonent lu dul ma muy wax ca waxu waa réew ma, ngir lan? La muy wax ñu mën kaa dégg, mën kaa comprendre. Moo tax Yàlla mu ne Alquran ji lisaanan arabiyan, ñu ngi ko wax ci kàllaam ak arab. Lu tax? Li yundira alladina zalamu, li yundira ngir mu waar. Alquran ji ngir mu waar lilladina ñeel ña nga xam ne zalamu dañoo dëkk di bokkaale Yàlla. Zalamu mooy lan? Tooñ nañ. Waaye nag tooñ gi Alquran di wax mooy ña doon bokkaale. Alquran lu bare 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 bu nee la zalim wala zalama wala zalamu, xamal ni mooy bokkaale nañ Yàlla. Tooñ Alquran bu ko waxee rek mooy bokkaale. Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin. Zulm googu lu muy tekki? Bokkaale. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, te jaxasewuñ seen gëm Yàlla ak bokkaale. Yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun. Nee na ko sama doom bul bokkaale ak Yàlla, ndax kat bokkaale la zulmun, nee na tooñ la. Ña doon woote naan Yàlla dafa am doom ca ba yonente Yàlla Isa di wax wa ma li zalimina min ansar, foofa zalimin la Yàlla jëfandikoo. Nee na tooñkat amul kenn ku ko mën a dimbale te mooy bokkaale katu Yàlla yi. Kon nee na Alquran ji dafay waar bokkaale katu Yàlla yi pour ñu bàyyi bokkaale ñëw wéetal Yàlla. Waaye nag wa bushra, mu nekk loo xam ni dafay bégal lil muhsinin ñeel képp koo xam ni ku gëmoon Ñeel képp koo xam ne kuy rafetal la. Aji rafetal ji mooy ki nga xam ni fi mu taxaw di def ak fi mu taxaw di wax, day gëm ni borom bi mi ngi koy gis. Moom su jàppee ni maa ngi gis Yàlla, Yàlla nga koy gis. Su jàppee ni gisul Yàlla, Yàlla nga koy gis. Kooku mooy al muhsin, mooy aji rafetal ji. Kooku nag mooy ku gëm Yàlla. Képp ku ca nekk, Alquran da lay bégal. Wa bushra lil muhsinin, muy bégal képp koo xam ni ko rafetal la. Yàlla teg ca nag mu ni inna alladina, naka gaa ña nga xam ni, inna alladina, naka gaa ña nga xam ni, qaalu, wax nañ, rabbuna, sunu borom day, Allahu, Yàlla la. Inna alladina, naka gaa yi nga xam ne, qaalu, wax nañ, Allahu, Yàlla, rabbuna, mooy sunu borom. Ña nga xam ne dañoo wax ni Yàlla mooy seen borom, maanaam mooy ñi nangu ni Yàlla leen bind. Kooku nag mën naa nekk jullit, mën naa nekk ku dul jullit de, mën naa nekk jullit, waaye mën naa nekk jullit bu dëgërul. Yéefar yi sax boo leen laajee ku leen bind, ñu ni Yàlla. Wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Waa ahlul kitaab yi boo leen laajee ku leen bind, ñu ne Yàlla. Kon moom ñépp xam nañ Yàlla leen bind. Waaye nag la ca des moom la Yàlla bëgg a leeral fii. Mu ni ñi nga xam ne nee nañ Yàlla mooy seen borom, summa staqaamu, waaye nag topp nag ñu daal di jub. Maanaam jub, jub mooy topp Yàlla, gëm nga ni Yàlla la bind, nga nangoo topp Yàlla, nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangoo tënku fi la Yàlla tënk, nangoo tënku it fi la yonent bi alayhi salatu wasalaam tënk. Loolu mooy summa staqaamu. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla, gëm ni Yàllaa leen bind, ba noppi nag ñu jub tegu ci siraatal mustaqim, nee na ñooñu falaa xawfun, déet ñuy ragal, déet ñuy ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, te déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy jàq. Baatub ragal ak baatub jàq nag benn la. Ni ma ragalee wala ni ma jàqee benn la. Waaye nag ci Alquran ji dafa am ñaari firin. Nee na ñi gëm Yàlla, gëm ni Yàlla leen bind ba noppi tegu ci siraatal mustaqim, Yàlla da leen a dig. Nee na buñ demee bay bëgg a faatu, nga xam ni jamono bi nit bëgg a faatu day tiit, ndax da nga gis loo musta gis ba nga juddoo ba tey. Maanaam ki toog di sukuraat dana gis lu musul gis ba mu juddoo ba tey. Mooy dana gis ay malaaka, ay malaaka, du waxuma la benn de, ay, dégg nga ko? Ndax malakul mawti dana ñëw war a jël sa roo. Malakul mawti dana am ñu mu àndal encore pour ñu jàppale ko pour mu jël sa roo. Dégg nga ko? Su ko defee yow mi tëdd ci lal bi di sukuraat, waa daara jépp buñ la tiimoon sax di la dalal ak naan laa ilaha illallah ak di la jéem a bës ak di la may ndox. Bu malakul mawti duggee ci saal bi, yow moom di nga ko gis, waaye nag ñeneen ñi duñ ko gis. Kon gis nga loo musta gis ba nga juddoo ba tey. Loolay waral nag malakul mawti buy wër ci saal bi di tourné ko tourné waat, nga di ko xool. Moo waral bët yi kii waaj a dee, bët yi nga gis muy tourné ko tourné waat, di def nii, di xool fii. Bu malakul mawti jaaree nii mu xool nii, bu jaaree ne mu tourné na le, bu defee nii mu teel xool ba xam lu waaj di def si. Malakul mawti day ñëw ba tiim ko, war a jël ruuxam, lépp mu ngi koy gis di ko yëg. Yonent bi nee na buñ jëlee ruux gi sax ba noppi bay dem, nee na say bët day topp ruux gi, da koy topp. Loola waral ñu ne aj na bët ya, da koy topp ba gisatu ko rek, fekk jeex na, doo ko mën a wàccee te mu jeex. Dégg nga? Kon yow gis nga loo mus a gis ba nga juddoo ba tey. Waaye keroog di nga gisaat ay mbir. Danañu la wan sa kër, bu fekkee sawara nga war a jëm, ñu la fii ngay jëm, sawaraa ngi, foofu nga jëm. Waaye daañu la wan sa kër bu dee àjjana nga war a demit. Est-ce que duñ bàyyi ba noppi? Dégg ngeen ko? Kon gis nga loo mës a gis ba nga juddoo ba tey. Beneen ba ca des mooy danañ commencé nag di la fàttali la nga daan def. Danañu la wan ba nga nekkee doon mooy Yàlla, ba nga nekkee doon sàcc xarum jàmbur ma, ba nga nekkee doon sàcc ganaarug jàmbur ga, ganaarug jàmbur ga ba mu nenee ngay rocci nenee di baxal di lekk, daañu la ko wan.
Ya nga daan def yooyu yëpp dañ la ko wan. Su ko defee nag nga tàmbali tiit nag naan cëy, kon daal fi mu ne nii man samay mbir commencé na xawit, kon yowmal qiyaam nii lay mel, lépp nii lañ koy gisee, cëy, commencé tiit, yaram bu tàng jër ngay tàmbali loxo. Su boobaa nag ki gëmoon Yàlla doon tege woon ci siraatal mustaqim, Yàlla day wax malaaka yi su ngeen àggee nee leen ko bu mu ragal dara, ndax xëy na bàyyi na fi bàyyi ju màggat ju feebar, wala bàyyi na fi ak njaboot gu sew, bàyyi na fi ay soxna, bàyyi na fi ay doom, bàyyi na fi daara joo xam ne ay dongaa nga fa. Yàlla ne ko donga yi ngi fi bàyyi bul tiit, danaa ci teg sama loxo. Sa baay ju màggat ji ci kër gi bul ci tiit, danaa ci teg sama loxo. Soxna si bul ci ragal, danaa ci teg sama loxo, dana tegu ci condition yu baax. Doom yi bul ci ragal, danañ am condition yu baax, kon bul tiit. Côté boobu xelam dal, mu xalaat ni waaye su ma demee yowmal qiyaam nag war a jaar siraat, ñu war ma atte, war a génnee samay mbir ak yu mel noonu. Yàlla ne ko wala yaxzan wala hum yaxzanoon, bu leen ragal ci loolu. Soo ñëwee àjjana nga fay fekk yërmande, nga fay fekk jàmm, nga fay fekk. Ndax kat nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira, nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun. Malaaka yi di la ko wax. Su ko defee da ngay dee deegu neex, deegu yomb. Da ngay boo mu sax mën ngaa reetaan ba dee, mën ngaa kontaan ba dee. Léeg-léeg nga ñëw fekk ku dee, fekk ma ngay muuñ. Léeg-léeg nga fekk ñu la kaay xoolal ñu suñu waa ji, fekk ma ngay muuñ, fekk dee na bu yàgg. Kaay xoolal ñu suñu waa ji, fekk ma nga kontaan bég, fekk dee na bu yàgg. Lan moo ko bég loolu? Lan moo ko kontaan loo? Xëy na li ko malaaka yi wax la dégg. Kon ki gëm Yàlla tegu ci siraatal mustaqim nag la Yàlla wax mooy lan? D'accord, ñun ñëpp xam nañu Yàlla ñu bind, maanaam Yàlla leen bind, Yàlla mooy seen borom, loolu moom dootul wax, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag lan la nit ñi xamul mooy dañoo war a xam ni foo mën a nekk ak looy def ak looy wax, Yàlla ngi lay teg bët, mi ngi lay gis. Inna Allaha kaana alaykum raqiba wa anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Lépp Yàlla ngi fekke. Yaa ngi waxtaan ak soxna si jàmbur si pour ngeen am fu ngeen mën a dajee, Yàlla ngi dégg. Maanaam nga gëm ni loolu Yàlla ngi koy dégg, yow nga bàyyi ko xel. Waaw, waaye Yàlla ma bind bindatuma, waxatuma ko de, waaye nga gëm ni soxna si ngay waxal pour dajeeg moom barab pour def mooy Yàlla, yow Yàlla ngi lay dégg, yow xamal loolu, bàyyi ko xel. Te yaakaar naa ku bàyyi xel loolu moom doo continuer procédure bi. Nga bàyyi ba guddi jot nga bëgg a dem fab xaram jàmbur mi, gëm ni sa borom ma nga xam na ni yaa ngi programme, te xam na ni boo ko fabee jël nga lu lewut te da nga ko layoog Yàlla yowmal qiyaam, nga bàyyi. Ak leneen ak leneen ak leneen ak lépp loo xam ne nit a koy def tamit ak mooy Yàlla. Su boobaa booy bëgg a dee lii mooy ñëw. Waaye nag su nekkul noonu, nga xam ne yow da ngay maasala rek, jaxase mélangé, boo gisee jabaru jàmbur bu yombee nga ramassé, xarom jàmbur bu yombee nga ramassé, ganaar gi bu yombee nga ramassé, maanaam lépp luy ak ma Yàlla lu neex ci yow rek bu yombee nga ramassé. Nee na yow booy dee, malaaka mi moom bu agsee day ñuul kukku kukku, daanaka day àndaale xet goo xam ne day xeeñ xunn, daanaka yow mii bëgg a dee sax doo am jàmm yow, ànd ak kanam gu lëndëm, roo gi nag day jàpp rek biif, maanaam dana metti ci yow metti goo xam ni tubaarkàlla. Waaye bu dee nag ku baax ki la, malaaka bi sax mën naa ñëw di waxtaan ak yow comme waxtaan wi, di rocc waale, di rocc waale, di rocc waale ba roo gi jeex, muy dem. Buy dem nag waa ji di ko xool, di ko xool ba gisatu ko rek. Mi ngi mel ne que docteur bi nga xam ne daa ngaa agsi rek mu xëcc ñod rek, jël pikir bi rek ngàdd rek daal di bës. Bokkut ak docteur bi ñëw rek di waxtaan ak yow, di raay, di raay, di raay, di raay ba jam la ko te yëgoo ko. Noonu la mel. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla ba noppi tegu ci siraatal mustaqim. Dégg nga ko? Nee na Yàlla mu ne ñooñu lan la ñuy am? Ulaika, nee na ñooñu asxaabul jannati, mooy waa ajjana ya. Ñooñu mooy waa ajjana, ñoom direct ajjana lañ jëm. Xaalidiina fiha, dañu fay sax nag. Jazaam, muy ak pay, bi ma kaanu, ci li ñu nekkoon, yaamalu na doon ko def. Ajjana jooju Yàlla di leen jox, nekku ne dañoo seen baay daa baax moo tax ñu leen koy jox de. Ajjana du sa baay mooy baax Yàlla jox la ko de, du sa yaay mooy baax Yàlla jox la ko de, du sa sëriñ daara bee baax moo tax Yàlla jox la ko de, du sa da nga am mag ju mokkal Alxuraan moo tax de. Waaye jazaam bima kaanu yaamaluun, Ci li ngeen doon def dong la leen Yàlla di fay. Bu sa baay baaxoon nag ba àdduna sépp xam ni baax na, te gëmoo Yàlla, toppoo Yàlla, déggoo ci siraatal mustaqim, Yàlla nee na waa sawara nga. Maanaam sëriñ bi gën a mag ci Sénégal, ci àdduna bi, bu juróon doom, sëriñ booba ñu koy ziar ba bu dee sax gaa yi di dem ci bàmmeelam di ziar bàmmeel bi, doomam toppul Yàlla, teguwul ci siraatal mustaqim, Yàlla nee na sawara lay dem, ndax liggéey loolu Yàlla dara. Même su fekkee àdduna dañ koy ziar, di ko jox alal, di ko raamal, di ko sukkal, di ko ci përéel lu ne, di ko jox ay addiye oto, di ko jox addiye tool, lu ne, te toppul Yàlla, sawara la dem. Loolu moom mooy li wér moom, force amul négocier, amul neexal. Lu sëñ bi nag luñ jàpp ni baax na, baax na, baax na, waaye digganteem ak boromam bu baaxul sawara la jëm. Moo xam day sant Mbàkke, moo xam day sant Si, moo xam day sant Ñas, moo xam day sant Faal, moo xam day sant Jang, moo xam day sant Sekk, moo xam day sant Jóob, moo xam day sant Mbay, moo xam day sant Nduur, nu mën a sant, bu baaxul sawara la jëm. Waaye bu santee Mbàkke, mbaa mu sant Si, mbaa mu sant Faal, mbaa mu sant Jaxate, mbaa mu sant Jaxumpa, mbaa mu sant Jóob te baax, àjjana la jëm, Yàllaa ko wax. Loolu moom mooy liy dëgg, mooy Alquran. Ñi koy weddi nag ñépp nag foofu la ñu sukkandikoo weddi ko nag. Maanaam loo mën a wax waaw, waaye bul tudd benn sëriñ naan da ngay dem sawara. Waaye nag sëriñ bu fi baax àjjana nga jëm, bu fi bon sawara nga jëm, Yàlla ko wax. Ndax ñoo yem ci Yàlla kat bu ëllëgee yowmal qiyaamati. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati fardan. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Nee na yowmal qiyaam ñëpp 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 ku fa teew da ngay doon jaamu Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Maanaam dama ne la yonente bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog day ñëw bëgg sukkal Yàlla, day sukk, day sukk moom Muhammad. Léegi nag moom Muhammad ñëw nar a sukkal borom bi, kan mooy taxaw? Kuy taxaw? Kan? Xanaa bu Yàlla di woon sax yonente bi day sukk, ñun la yow taxawal sax, xanaa war ngaa ruus a taxaw ci kaw kanamu yonente bi yow, xanaa war ngaa ruus a taxaw yow yonente bi sukk. Moo tax kon keroog ñëppay sukk ci kanamu Yàlla keroog, amul ku mën a doon nag ak loo baax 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 wala lu ñu jàpp ni doo da ngaa baax, da ngay sukk ci kanamu Yàlla. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla boole ca jaamam ya nga xam ne buñ sukkee ba jug mu leen dem leen àjjana, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kon yem foofu insha Allahu taala ba ëllëg ak jàmm. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.